Loolu la leen wax. Man ba may nekk seen biir xam nga rawate ngeen tey jii bu ma nekk président yor décret la nga leen waxoon.
Ok.
Waaw.
Ñu jeexalee ak yóbbal bi.
Loolu mooy.
Ndax it bu weesoo see waxu politique tuuti, jox ma numéro yi, te képp ku la ciy woo tamit nga la yéen ñii di woote ci 77 641 26 78, 77 624 90 06, laaj leen ko ci seen mbiru àddina, seeni soxla ak seeni jafe-jafe, te bañ ko wax waxu politique. Alors sëriñ bi, tey lan ngay baaxee askan wi ci wàllu wi la Yàlla dénk ci wàllu ñaan?
Politique moom adjoint la ci li may liggéey rek. Politique moom benn du sama liggéey, du sama Damaa gis nit ñi wax rek.
ci yóbbaale rek.
Ma Waaw, waaye ñaan ak faj.
ñaanee sa métier. Nga doon.
Moom laa jàng ba sama baay daawut faj moom. Moom daawu ko def. Xam naa barke ba ak daraja ja moo ko doxoon, amul jot gi. Léegi naa am na borom xam mag bu fa daan ñëw di ko jàngal, bu ko jàngalee bari mu ne ko waaye léegi lii soo ma ko jàngalee ba ma xam ko yor léegi lu muy jariñ, mu ne ko mën nga faj sa tey àdduna, mu ne ko man sama aajo fajoon na de.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa faj na sama aajo di, man sama bunt bi dama ko mën a ubbi ndax su ma ko ubbee mbooloo mi wër ma. Man kay lii bu ma ci sonn, wax dëgg Yàlla, bu ma ci sonal itam ni jaayam la ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Ko daan jàngal.
Allahumma amiin.
Mu di ko gàntal.
Tabarakallah. Ayca.
Faj daal mooy suñu métier ak ñaan. Ñaan par exemple, man damay wax ni ñaare jëflanteeg nit te jaarale ma ko ci Serigne Moussa lu difficile la.
Seetee jiitu lépp.
Waaw, daanaka mooy jiitu lépp. Mi ngi mel ne nga dem ci médecin rek bëgg ko wax mu bindal la garab sans mu consulter la wala mu questionner la. Loolu moom ñaari médecin du ko def. Ñun tam la même chose, nit ki faaw nga ñaanal ko, mooy faaw nga xam tabiyaam, faaw nga xam rawxaanam, faaw nga xam burjoom, faaw nga xam biddiwam. Loolu boo ko xasee xam ci nit, ca nga xamee kii da nga koy ñaanal, boo ko ñaanal ci yenn bu yóot ngay jaar pour ñaanal ko. Moo xam yow ci xaatama musallasul ma iyu ngay jaar, wala musallasul trois bii, wala murabba, wala mu xamas, maanaam lii may tur nii ay tur xawaatim la, wala sax ci ay asmaaullaahil husna ngay jaar, mooy defal ko lu mel ne xalwatu. Wala doo ko defal xalwatu, waaye dafa am xalwatu yoo xam ne guddeeg bëccëg la, am ci yoo xam ne guddi kese la, am ci yoo xam ne 3 fan la, yoo xam ne 7 fan la. Yii nag faaw nga seetal nit ki pour xam luy problème. Nit ñi nag ñaari saa yoo leen seetalee, man damaa gis ci réew mi li ci gën a bari ci ñaari mbir dong lay dépendre. Toujours bu dul nit ki seeni problème bu ko àndandoo waralut rab, jàppal ne li ko gën a waral liggéey la. Bu ko yooyu waralut muy cat. Yonent bi nee na cat daanaka yóbbu na sama genn wàllu xeet wi ci biir bàmmeel. Yii nag maanaam yu ci am nit yu ci nit ki am gàllankoor, xamal ne balaa lijjanti mbirum àddunaam dana jafe. Parce que nit ki boo bëggee lijjanti mbir te mbir mi faaw sarax jiitu ci, kooku seet rek nga koy xamee. Ñun ñëpp di Sénégalais xam nañ ne parfois mbir taxaw moo xam ne sarax rek moo la cay génne. Léeg-léeg gis nit weesu loo xam danaan cay bu ma saraxe wutoon nangam ak nangam. Loolu nag faaw nga istixaar, xam ko, xam ki luy saraxam, nga lijjanti, nga dimbale ko. Dimbale gi nag mooy ci yi nga xam ne dañu ciy yëngu bari na ci yii ñu mën koo lim ci plateau bi, yaakaar naa duñ ko mën. Yu ci ne danga ñuy woo rek ci comme numéro yi nga affiché, ñu mën a waxtaan yow ci say problème.
Incha Allah.
Bi ci jiitu rek mooy ci wàllum hémorroïde, dama koy faj bi ci gën a metti ci 7 fan mu tàggoog yow. Beneen bi ci des mooy loo xam dafa concerné wàllum ngóora, néew kàttan. Léegi moo sonal ñu bari. Ngóora moom ku mën a dal te fekk nit ki judduwaale wu ko moom, ci benn bis ma dàqale ko moom, ma dàqale ko moom. Loolu moom faj naa ci ay nit ñu bari ñoo xam ne alhamdulilahi rabbil
Ngóoro bi la dab ak bi nga judduwaale bokkul.
Bi la bokkul, bokkul. Xam nga nit koo xam ne tey nekk na góor, xëy xëy ngóoraam wàññi ko am na wala gën a bari. Wala ko xam ne dara nekkatu fa, loolu day am. Ñooñu nag faj leen du problème. Waaye ki naqaree faj yaamu sax mooy ki nga xam ne maam bi mu juddoo ba ni mu doonee mag xamul luy góor moom far. Wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko nattu rek mu sedd guy, loolu dafa am. Waaw, ma lu néew na nga koy gis, bariwut, bariwut, dinay am. Léeg-léegi nit juddu ba muy am 10 at, ba muy am 20 at, ñëpp xam nañ ne góor la, waaye day jékki-jékki rek mbir mi ne ko caraax dugg. Waaw, da koy dab. Loolu moom dama koy faj ci benn suuf ku mën a doon.
Macha Allah.
Parfois nit dina doon góor, waaye bu ci njaboot moom du ko mën a am. Da koy jafe lool. Parfois mu doon ci jigéen, parfois mu doon ci góor. Loolu moom képp ku mu daal nga ne yow maanaam sa soxna la te fekk benn nga yor. Dama koy faral di wax, yor benn soxna mënoo am njaboot ngay dem denc su beneen soxna. Loolu erreur la, erreur la. Yore benn soxna njaboot amul, àndal ak moom ngeen dem ci fajkat. Moo xam traditionnel ngay dem, moo xam médecine moderne ngay dem. Foo ci dem lañu ci am comme xam-xam danañ la ko wax. Bu dee yow yaay problème bi, jërut ngay jël keneen, jëru ko, parce que bu wóoree ne lii moom mënta la jënd ko, bul ci dolli keneen, parce que problème lay indi. Su wóoree ne ko jigéen ki mooy problème bi, mën nga waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga.
Ngeen seet keneen koo wut ndax njaboot mën a am. Ngeen bokk ko yéen ñaar ak ka jëkk indi njaboot gi, lépp di leen. Loolu dañu koy faj, faj nañ ci ñu dul jeex ñoo xam ne wér nañu, parce que ni day doon góor te njaboot du koy tax. Parfois ñii seen ndox day oyof, ñii seen walax njaan da du sawar, ñii seen walax njaan day gaaw a dee, ñii jëmmi type bi ñu soxla, maanaam loo xam ne war na nekk ay millions, nga am 700 000, am 600 000, walax njaan yooyu pour nga produire njaboot day jafe. Waaw, maanaam bu ñëwee, maanaam production bi bu normalu, maanaam bu li muy jur bu tayalee, maanaam allure bi mu war a daw pour mën a dugg ci nen bi, kooku parfois mu tayal ba loolu mooy loolu. Nit mën nga dem ñu ne la amoo benn problème, waaye walax njaan dafa néew doole, maanaam ni muy doxee dafa yéex. Moo tax pour mu àgg fa war a yegg day jafe. Kooku it dañu koy faj. Beneen bi ci des mooy surtout ci waaye dencante yi, da ngay gis jigéen doon jigéen di xale bu jigéen mata sëy, bëgg sëy itam, waaye ñaare ku mu waxal bañ jàpp date di mariage rek du mujj fenn, ku ñëw du dikkaat, wala ko xam sax far moom du gis kenn, wala góor gu mat góor doon góor yor wërsëgam, wax dëgg Yàlla ñaawut bu mel ni man, war a mën a dem wuti soxna foo dem ñu ne du fi, xam nga loolu yanuwut maanaam. Waaw, loolu ñaare dama koy faj, loolu rab dong la daanaka, wala it am def le boo xam dañ lay dëj léeg-léeg nga bëggante jigéen ba dig ko nga bëgg koo bàyyi, wala fekk ba ngeen di bëggante ba nga dig ko moom gëm na la, bëgg na la, mu ne man daal sama waa ji ñaanal ma ci bu ko kenn jël, mu jaaraat sëriñ, mu jaar sëriñ boo xam ne dafa doy waar, lam koy jox sax lu bari, mu dëj la yow góor ba doo mën a amate kenn, yow nee nga kee moom dootoo ko takkati wala nangam ak nangam, yooyu dana am. Dañu koy toj. Liggéey ci wàllu koo xam ne mi ngi doxal di am wërsëg, jékki-jékki wërsëg ko yàqu, wala koo xam ne amul benn problème, waaye yëg na ne noonu yaa ngi koy fexeel, kooku dañ ko wutal kaaraange ba lu ko nit def ci moom lay déedéet. Loolu sax damay wax ne yow mi ñaan lu yaay choisir, yaa xool dañ lay defar foddet. Foddet mooy koo xam ne lu mu def mu dellu ci kawam, bu la bëggoon a rey far dee moom, su la bëggoon a teg feebar far feebar, su bëggoon yàq sa alal far yàq sa alal, bu la bëggoon a wéradi loo far wéradi, wala maanaam ñu defal loo xam ne du doon foddet waaye lu waaye def du agsi ci yow, loolu mën naa nekk. Wala bàyyi rek koo xam ne da nga bëgg saf nit ñi ba loo wax wala looy def wala looy jaay ñu mën koo jënd. Dañ ciy def. Bi ci des sa mooy surtout ci ñi nga xam dañuy jëm ci lu jëm ci wàllum tukki. Yaa Moussa, jamono bii la Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne réew mi ma gis jëmul kër, su ngeen eboo jóg tukki. Xam wax na ko, ñëpp dégg nañ ko, te kooku ab xakim la, al alimul jalil la, ab mufakkir la, koo xam ne niveau am ci xalaatam yaakaar naa ne maanaam daanaka mbindeef jotu ko sax ci ni muy xalaate, yéeme na ba jéggi dayo. Te loolu taxaw na àdduna yëpp di ko dégg, kilifa toll ni moom bu ne ndaw ñi yokk leen seeni jéego ngeen dem bitim réew. Waxi Cheikh Tidiane du caaxaan. Te gis nga nii système bi di doxee, boo ko xoolee Diomaye Faye ak lii muy def, xam nga ne kii ay ndaw itteelu ko. Yéen bu ngeen dee xaar Diomaye mii, du ngeen am, du ngeen lekk, du ngeen naan. Barki de moo njaay keroog bi ñuy def suñu meeting ba yaa Moussa xaw tuuti rek, Yàlla xam na ne damaa dëgëroon waaye faaw dara xawtu dara dugg ma. Dama koy faral di wax naan góor moom bu jooyee àdduna yàqu na, góor du jooy. Waaye dangay xool passeport diplomatique yi bi ñu koy wax, xam nga lu ñu wax, maanaam pour sëriñ si dem faju ji. Fa ñuy faju ji du ay nit dafay faj, du xam-xam lañ fay faj. Li tax ñu gëm ne daal faawuñ pour ñu wér dañuy génn réew mi, te plateau médical bi defuñ ay pexe pour mu normal ba kuy faju doo dem. Li tax français yi duñ génn di faju ji, loolu mënul ne fii. Dangay xool ñun, dangay xool débat yu beese yu suufee yooyu ñu nekk rek, xoolal niñ waaye de. Te moom réew ñoom nit ña ñu ngi tëdd, ñu ngi nelaw, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, te xalaatuñ ci discours yu garaaw yu di génn. Xalaatuñ ci discours yu garaaw yooyu dañu war a jox ay kayit parce que dañu war a waaj. Te loolu homme d'état yi ñoo koy wax, chef d'état yi ñoo koy wax, ministre de la santé moo koy wax, loolu ministre affaires étrangères moo koy wax. Ñoom ñooy toog am audacité di wax loolu ñoom. Tey ku ko waxoon ci yeneen réew yu normal yi. Dootoo ko dollees. Aussi itam mbirum mbir moom maanaam tukki moom lu jafe-jafe ñëw nañ gise rek, buñ gisee di nga tukki de.
Incha Allah.
Wala ki Yàlla dogal mu ne ca bitim réew, mënul am séjour fii ci ñi la ñi ne fële ci Amérique ñi, surtout Nicaragua ña cee liggéey. Fa ne ñu ma ci jëflanteel ñëpp, siis bi jox na leen seen accord ci wàllu war leen a may seen kayit.
Macha Allah.
Ak ñi nga xam ne newuñ fa woon avant loolu. Ma jëflante ceeg ñu bari. Ba fii ñuy wut ay permis, ñuy wut ay passeport, ay séjour. Ñëpp ñu ma ci jëflanteel jot nañ seen kayit. Beneen bi ñu def sama surtout loo xam dafa concerné wàllum liggéey yi nga xam ne tey yaa Moussa nit ki naan damay liggéey ba son weeru dee dañ may fay, waaye balaa diis du ma xam fi mu jaar nangam ak nangam. Alxuraan dane wala tubasir tabsiran wala tabsiran innal mubassirina kaanu ixwaanu sayaatin. Ñen dañu ne gis nga sayaatin tout le temps ñoom dañ lay pousser ci financé ak dépassé. Soo jéem a téye ñu dem xiir keneen ku ñëw lu ñëw yàq sa alal, sa doom damm na, sa yaay damm na, wala sa nangam nangam, wax ne faaw loo naroon danga ko bàyyi. Yonent bi Yàlla nee na ko bul def loo am mu dem, wala tacca rek mu xalota illaa xunuqika wala tabsuta kullal basti.
Fa taqul mal'uun madhuura. Nee na ko boo dul denc, soxla dana ñëw, doo ci mën dara, bu keroogee da nga dawee de lool, da nga manqué. Mooy ñoo xam ne dañ naa man mënu maa la jël dara. Loolu man ñi ma ci ñaanal ñëpp, macha Allah, ñi ci tàmbaloon seen kër àggala nañ ko, ñi ci tàmbaloon tàmbal nañ, ñi amatoon ay terrain jënd nañ ko, macha Allah daal, alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi,
xarit bii toog ci plateau bi muy madame la journaliste.
Tey moom dañu am gan ci plateau bi.
Invité na ma ba bàyyi ca.
Soxna Fatou Kama.
Soxna Fatou Kama, waaw, invité na ma Sen TV.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare.
Ñu ngi koy nuyu.
Wax na ko maa ngi xaaraat nag sa invitation.
Kon baax na, dégg na la.
Lu baax mu ne.
Ñu ngi koy
Bootu mu bañ de. Ñeme na ko de.
Ñu ngi koy nuyu moom soxna Fatou Kama Feuz, di la jaajëfal Serigne Modou Astou.
Ñeme na ko de, soxna Fatou.
77 641 26 78, 77 624 90 06. Kenn mënta wax lépp, waaye lu ci waay bëgg xam rek te mu yitteel la rek, boo wootee ci numéro bi, sëñ bi dina ci indi saafara. Lu dul daal bëggul ngeen wax ko waxi politique. Ku ko ci woo moom, bàyyil xel la tax nga woo ko, say soxla bopp ak li koy saafara. Di jaajëfalaat sunu sëriñ gii di sëriñ Basiru Bousso, di ko jox wàccuwaayam, di jaajëfalaat soxna tuuti mi ñu nekkaloon ci xarala gi ci barke weeru safar gi. Yàlla na xewal yi gën a yokk rek, wax dëgg fa Yàlla, ndax it ñu nit amuñu ku dul Cheikhul Khadim. Waaw, loolu moom na ma ko Sénégal gépp nangul, bu ngeen bañee tamit amul problème. Waaw, man lu waay mën a am àddina ak li ci biiram teel sunu ndey boole nañu ci yonent bi, waaye ñun amuñu ko dul Serigne Touba. Waaw, ma koy waxaat internautes yi, baaxoo ngeen di nekk ci réseau, lu ne ngeen wax ko, lu ñor ak lu ñorul. Waaw, ku nu wax merde baax na, ku nu wax merci baax na. Feek nu ngi tala sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Leneen li ci des man awma problème. Waaw, ñama miin sax war nañ xam sama jikko, waaye nit ñi moom ñàkk xam dina leen tax wax loolu bëri. Voilà, di jaajëfal mboolem ñuy xëy ci kër gi, mboolem ñi nar a màggali, Yàlla may leen kattan ak tawféex, ñu dem jàmm dikk ci jàmm. 19 juillet de 1927